Ngeen indil ñu ce gars anarchiste là bi nga xamante ne dans sa tête il n'était pas stable, maanaam il n'était pas seul dans sa tête. Ngeen ñëw di ñu jàngal téereem ci Sénégal pour ngeen fabriquer ñu ay Barbahari yu ndaw. Pendant ce temps, yéen a ngi fi bàyyi Tazawudu Sigaar, yéen a ngi fi bàyyi Nahju Qadaa il Haaj, yéen a ngi fi bàyyi Ruhul Adab, yéen a ngi fi bàyyi Fakihatu Tullaab, nga xam ne nit ki da koy jàng nekk nit ku normal. Permettez-moi, avant de commencer ci tontu question bi nga laaj ne di wax ne l'islam maye na nangam, l'islam maye na nangam, nañu différencier lan mooy l'islaamu Yàlla ak l'islaamu ay nit. Am na lu bari lu ñuy waxal l'islam, Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko, ay nit ñoo lekk ba suur toog di ko wax. Dafay nekk tooñ jël wax yooyu di ko askan l'islam. L'islam tere na nangam, l'islam tere na nangam, fekk benn waaye moo dox ci montagne ba dàllam dagg, naaj bi tàng sonal ko, mu nekk célibataire pendant 68 ans, toog di bind ay fatwa ci biir kaso, ñi koy askan l'islam. Loolu du l'islaamu Yàlla. Al islaamul ilahi ak al islaamul bashari léeg-léeg dañuy sore comme asamaan ak suuf. Il faut savoir faire la différence entre les deux. Voilà. Ceci dit, suñu ñëwee ci waxu bidaa ak waxu Fudayl Ibnu Iyad mi nga xamante ne moom la fi waajooju ñu tegoon audio sànq di doon tudd, di leen fàttali ne Fudayl Ibnu Iyad sufiyanke la. Léegi su fekkee ne wax jooju ñu ko askan, su dee wax jooju ñu ko askan moom moo ko wax, kon ñoom ñi nga xamante ne ñoo ko koy askan, dafa war ci ñoom ñu jéem a xam Fudayl Ibnu Iyad bu waxee waa bidaa ñan la ci jublu, parce que mënul nekk sufiyanke ba pare di wax ne tasawuf yëfu bidaa la. Ñiy lim sufiyanke yu mag yu njëkk yi dañ ciy boole Fudayl Ibnu Iyad, ñi nga xamante ne sax dañ naan ci tasawufu sunni la nekkoon. Kon bu fekkee Fudayl Ibnu Iyad wax na loolu, yow nga ñëw tey ci 2026 di jël waa tasawuf, kuréel googu nga xam ne Fudayl Ibnu Iyad ci la bokkoon, di leen tuddee niti bidaa, paradoxe day am. Mooy benn, soit yow yaa comprendrewul lan mooy bidaa, soit yow yaa bëgg a jaxase carte gi, jël ñoo xamante ne seen yoon nekku ci, nga accuser leen à tort. Bon, amaana tamit ñaar yëpp mën naa booloo ci nit ki, mooy mauvaise foi ak ignorance. Mauvaise foi bi mooy bu fekkee benn jaahil bu nekk ci réseau yi di wax la, nga xam ne tey lay soog a am téléphone, barki démb lañ ko jëndal kii, mu dugg ci TikTok. Kooku su nekkee di jël xar yi di leen jaawale ak pitax yi, di jaxase kaña yi ak ceeli yi, kooku mën nañ kaa comprendre parce que xamul. Waaye bu dee boroom xam-xam bu jàng la, amuk àlliwa, kooku am na luñ ko dul mën a jéggal, duñ ko mën a tolérer li ñuy tolérer jaahil bi, ndax jaahil am na excuse, fazul jahli ma'zurun, voilà. Waaye nag koo xamante ne am nag àlliwa, kooku mënuñu koo jéggal loolu, ndax inna tuyur ala ashkaliha taqa'u. Picc yi nga xamante ne ñoo niroo laaf ñooy bokk garab bu ñuy dal. Doo gis mukk ab picc ramatu di dem di dugg ci ay ceeli wala ci ay kanaara. Kanaara yeeg kanaara ya, picc yeeg picc ya, pitax yeeg pitax ya, ceeli yeeg ceeli ya, tan ya ak tan ya. Kon ku jàng ba xam dina xam ne boroom xam-xam yi suñu waxee nitu, suñu waxaan nitu bidaa, ñi ngi ci jublu kuréel yu réer yooyu, kuréel yu réer yooyu nga xamante ne ci wàllu aqida, pas ci wàllu jaamu Yàlla, mais ci wàllu aqida, lu ci demee ni ki mu'tazila, lu ci demee ni ki qadariya, lu ci demee ni ki jahmiya, lu ci demee ni ki rafida, ñooñu lañ daan tuddee nitu bidaa. Ñooñu lañ daan tuddee nitu bidaa. Waaye du sufiyanke bi nga xamante ne dafa wéet ci ruqam ci kurusam di jaamu boromam, du jullit bi nga xamante ne dafa am ab jaamu Yàlla bu mu warul boppam di ko jéem a respecté bis bu nekk digganteem ak boromam, parce que jël na engagement bi. Duwut nit koo xamante ne dafa jël benn bés di ko organiser pour di ci sant boromam, Wala di ci am lum ciy célébrer. Ñooñu boroom xam-xam yu mag yi mësuñ leen a tuddee ay nitu bidaa. Donc boo gisee ñu naan la même ab nitu bidaa bu nettalee xadis wala ab nitu bidaa bu waxee nangam, ña ngi ca jublu ña daan wax ci wàllu xalqul quran wala ña daan wax ci wàllu tëleeg Yàlla wala iyaazu billah ci mbir sàngam, wala ñàkk xam Yàlla, ignorance am ci mbir sàngam. Te ñooñu xam nañ kuréel yi ka daan def. Yàlla xam na kulliyaat yi waaye xamul juziyaat yi. Yàlla mënul nangam wala mën na nangam, Alxuraan dañ koo sàkk wala sàkkuñu ko, mbir yi nii lay demee wala demee nii, aljana dafay jeex wala safara dafay jeex. Am na kuréel yoo xamante ne yooyu moo nekkoon seeni domaine de prédilection, seen domaine de discussion. Ñii la boroom xam-xam yi xaajoon ne ñi ñooy nitu bidaa yi. Ñii lañ daan wottandikuloo nit ñi, ñiy toogaale ak ñoom wala ñuy discuter ak ñoom, parce que xëy na mën nañoo jax-jaxal pas-pasu nit ki. Léegi mu ngi mel ni ma ñëw tey di wax ci kémit yi ak ñiy tuddee seen bopp ceddo, was jël wax jooju noonu déformé ko ne Cheikh Baye Sufiyanke lay wax ak murid yi ak tijaan yi, te man cosaan bi maa ngi la doon wax ci kémit yi ak ñiy tuddee seen bopp ceddo. Xam nga shattaana bayna haza wa haza, li sufiyanke di def bokkul ak li nga xamante ne moom la kémit bi ak kii tuddee boppam ceddo di def. Voilà. Léegi bi ñu demee ba jamono boroom xam-xam yi commencé di xeex loolu, parce que xëy na feeñoon na, il faut ñu xam ne am na benn aspect bu ci yokk, mooy ñuy bëgg a légitimer seen combat tax ñu jël ay wax askan ko yonent bi wala ñu askan ko Yàlla te Yàlla wax ko, yonent bi waxu ko. C'est-à-dire combat bi ñu jël def fixation ci ñi ñuy tuddee niti bidaa ba mel ni ñoom ñoo gën a yées ci kaw suuf. Ndax soo déggee li fi ki ñu teg audio sànq wax, da ngay jàpp ne nitu bidaa moo yées iblis, koo xam ne waroo bokk ak moom yoon, waroo toog ak moom lekk, waroo, daa mel ni moo yées iblis. Or ñun ñi ñu Yàlla wax ne ñoo yées ci ñun mooy juif yi. La tajidanna ashadda annaasi adawatan lillazina amanu al yahud wallazina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qaalu inna nasara. Kon gis nga ne bàyyi nañu diine Yàlla ji ak jàngale Yàlla ak ki la Yàlla désigner comme sa ennemi, dem désigner beneen ennemi bu nekkul sa ennemi yow. Ndax yow yaa gën a xam wala Yàlla moo gën a xam? Du moment que Yàlla tegal la benn cible ne la kii mooy sa cible, yow nga teggi fa loolu dem créer beneen cible ne moom mooy sa cible bi gën a prioritaire. Kon soo pertee combat bi, xamal ne yaa defeer sa bopp, maanaam yaa yóbbee sa bopp defet bi, parce que Yàlla moom wax na la kan mooy sa ennemi, waaye yow da nga faa bàyyi la la Yàlla wax. Ngay dégg ñuy wax ne sax ci téere boobee waa ji doon jàng, borom téere ba ma ngi fay nettali wax na wax joo xamante ne waa ji def ne akulu maa yahudi wa nasrani wala akulu maa mubtadiin. Mënees naa bokk lekk ak ab yahud ak ab nasaraan, waaye du ma bokk lekk ak nitu bidaa. Lii weddi Yàlla la carrément, parce que Yàlla daf laa désigner cible ne la mooy juif bi. La tajidanna ashadda annaasi adawatan lillazina amanu al yahud. Yow nga teggi fa loolu dem désigner beneen cible boo xamante ne Yàlla désigner lu ko. Su ma la ko doon jegeel tey, dangaa nekk ci benn compétition boo xamante ne FIFA ñoom ñoo ko organisé, ñu def la ci benn poule boo xamante ne dangaa war a jouer match ak France. Yow nga bàyyi fa France dem di jouer match ak ASC Jàmbaar, ba pare yaakaar ne bu match bi jeexee danañ la jox benn décoration. Boobaa soo leen dóoree 50-0, doo am benn décoration, parce que yow France moo nekkoon sa équipe adverse. Lii moo tax jullit ñi dellu ginnaaw. Lii moo tax lislaamu jullit ñi, maanaam waxuma lislaamu Yàlla, mais lislaamu jullit ñi nekk diine joo xamante ne noon bi am na doole ci kawam après, parce que Yàlla daf leen a désigner trajectoire bi ñu war a jaar, ñu bàyyi ko fa dem créer seen trajectoire bopp. Yàlla désigner leen combat bu ñu war a mener, ñu bàyyi ko fa dem di mener seen combat bu bopp. Yàlla désigner leen adversaire bi ñu war a focus ci moom, war a tailler seen arme proportionnellement ak moom, ñu bàyyi ko fa dem tailler seen d'autres armes pour d'autres adversaires. Finalement nan la ñuy def ba Netanyahu du nekk di massacrer jullit ñi avec impunité? Nan la ñuy def ba Trump du nekk di saaga jullit ñi tey avec impunité? Nan la ñuy def ba tey benn réewu jullit amul, pratiquement benn réewu jullit amul lenn lu mënal boppam lu dul taxaw ci kaw minbar yi di jooy? Parce que borom daal yi dafa waxoon: kullu man axtaa tariqa dalla wala yanaalu maqsuda qalla aw jalla. Boo bàyyee yoon bi rek da ngay réer.
Te doo am li ngay sàkku mukk, moo xam muy lu ndaw, moo xam muy lu bëri. Dañ laa yebal pour nga dem Kaolack, nga jël yoonu Gorée, doo mës a yegg Kaolack. Voilà. Bu loolu weesoo, ñu xamee ci ne nitu bidaa ñiñ koy tuddee doowuñu ko, bal ñoom ñooy nitu sunna yi dëgg-dëgg, ndax ñoom ñooy dund ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dund ak i saxaabaam. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw def fixation ci ñoom di leen tuddee nitu bidaa, bal sax mën nañu wax ne ñoom ñoo def bidaa, ndax def bidaa weesuwul nga ñëw jël appellation ak accusation boo xam ne yonent bi mosu ko accuser nit, nga def ko mu nekk sa cheval de bataille. C'est-à-dire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dundam mësul xool nit ne ko nitu bidaa nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësul gis nit mu def dara mu ne ko def nga bidaa, mësul am. Kon mu jaradu nga ñëw jël loolu def ko mu nekk sa premier titre ci say combat, mooy def nga bidaa, yow def nga bidaa. Léegi nag bu ñuy wax ne diine ji dañ koo soppi di topp ay doomi aadama, bala daloon yahudi ak nasaraan yi dal nañu. Wax dëgg Yàlla, yonent bi wax na dëgg, parce que waxoon nañu ne la tattabi'unna sunana man kaana qablakum xazwa naali bin naali shibran bi shibrin xatta law daxalu juxra dabbin daxaltumuh. Da ngeen topp yoonu ña leen weesu woon tànk ak tànk, ba bu ñu duggee ci paxu mbëtt ngeen dugg topp leen ci. Topp yoonu ña ñu weesu woon tànk ak tànk nag weesuwul. Ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo digal ñu booloo nekk benn, dogalante ngant suñu biir. Lépp loo xamante ne nit ki mu ngi koy def, même su ngeen dëppoowul dégg-dégg, maadaama moom am na ci lu mu sukkandiku, yow am nga ci lu nga sukkandiku, maandul ci mbiram. Waaye dégg naa sànq ko fi junju, ñun dañuy ñëw fekk nit ki di def dara, am na lu mu sukkandiku, ñun loolu doyuñu, ñu déclaré ko guerre ci loolu, di ko ci xoñoñal, di ko ci cokkaas, ba ay tëjante kaso di ci am tey, ay rayante di ci am tey, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mënoon naa ñàkk. Maanaam on perd trop d'énergie pour rien du tout. Finalement, notre ennemi n'a même plus besoin de nous combattre, moom daf ñuy bàyyi ñun ñu combattre suñu bopp. Téere yi ñuy bind ci ay ajza yu baree bari ngir dàggasanteeg sa moroomu jullit, ngir xeex sa moroomu jullit, ngir saaga ko, ngir diaboliser ko, suñ ko dépensé woon ci beneen domaine, konoon dana jur leneen lu gën a fructueux li nga xamante ne ni moom la produire. C'est-à-dire jëlal ku mel ni Ibnu Taymiya par exemple. Ibnu Taymiya téere mi bëri na, mais mën nga wax ne 80% ci téere mi ay dàggasante yu amul benn njëriñ la, parce que juralul l'islam benn njëriñ lu dul furqa ak xol yu sore ak bañante ak xeexante ak xeebante. 80%, 80% ban njëriñ la am? Pendant ce temps ngay gis ñoo xamante ne Ibnu Taymiya daf leen doon yéeféerloo wala mu leen di tabdia wala ñu mel ni moom, ñu mel ni ñoom Ibnu Sina, ñu mel ni ñoom Ibnu Rushd ak ñeneen ñu dul ñooñu. Ñenn ñi ci ñoom ay téere yu ndaw ndawaan la ñuy bind, mais jural nag àdduna bi njëriñ loo xamante ne tey fu àdduna toll ci développement ñoom bokk nañ ci ñi ci participer, fu l'islam toll ci développement ñoom bokk nañ ci ñi ci participer. Prenons le cas de quelqu'un ku mel ni Jabir Ibnu Hayyan, nga xam ne bu ñuy wax algèbre moom mooy le père de l'algèbre. Wala nga jël ku mel ni al-Xawarizmi nga xam ne bu ñuy wax algorithme moom mooy le père de l'algorithme. Li ñu jëriñ àdduna bi tey, jëriñ ko l'islam, jëriñ ko la civilisation humaine de façon générale, Ibnu Taymiya jëriñu ko xaaju genn wàll gi. Te pourtant Ibnu Taymiya saay bu déclenché ay armam, ñooñu bokk nañ ci ñi am ay coups yu ñu jël ci ay kéem, bàyyilu leen dara. Voilà, moo tax daal man jàpp naa ne façon téere bu mel nii ñi fiy jàng, muy téere Barbahari bi ak ñu mel ni moom, non seulement jàngale ko ci réew mu mel ni Sénégal, nga xam ne daf cee bëri ay jaahil yoo xamante ne feruñu ijji, xàmmewuñ yaa baniya ak yaa bunayya. Soo leen bindalee seen tur, xëy na soo ko maasul duñ xàmmee ne seen tur nga bind, dañuy foog ne danga leen a saaga. Di ko jàngale ci juma, di ko jàngale ci réew mu mel nii, c'est une aberration lu nguur gi war a bàyyi xel la, ndax yaa ngi jëmbat mbañeel ci xolu ñoo xamante ne ni foog nañ ne la nga leen di wax dëgg la, lu ñu war a appliquer la, te pourtant c'est des réalités qui étaient peut-être valables pour d'autres groupes, pour d'autres sociétés qui ne sont pas compatibles avec notre société. Ñun maanaam lan la ñuy jëriñ ñun nga ñëw di ñuy wax lu Barbahari wax, Wala lu Fudayl, bu dee man gëw ma ne Fudayl ibn Iyad moo ko wax, mais nga ñuy wax lu Fudayl ibn Iyad, maanaam wash tey soo ko joxoon fii ñu toog nii, nga jox ko 5 millions, wallahi lazim du la wax kan mooy Fudayl ibn Iyad, lu dul mu dem Wikipédia wala mu dem Chat GPT. 5 millions léegi léegi nii nga génne lu nekk, ubbi sa micro nga wax ma kan mooy Fudayl ibn Iyad ak ban année la dundoon, du ko wax. Mën nga wax ne 70 à 80% ci ñu toogoon di déglu ci jàkka joojee, boo leen laajee kan mooy Fudayl ibn Iyad, mënuñ la cee wax 30 secondes mooy kan. 30 secondes ci moom mënuñ la cee wax. Xëy na xamuñ sax réew moomu dundoon, xëy na xamuñ sax ban époque la dund, mais nga leen di jàngale idéologie kooku, ñi koy gobe di ko jël, foog ne loolu mooy lislaamu Yàlla. Di nga wax ba daaneel, xëy na bu dee wax nga 100 mbir, benn yoon wala ñaari yoon nga ciy wax lu Yàlla wax wala lu yonent bi wax. Yeneen 98 yëpp ay waxu diw la, waxu diw, waxu diw, waxu diw, bu doon wax pour société moom. Et pour vous faire comprendre que mbir mi c'est très sérieux, plus sérieux qu'on ne l'imagine. Même les réalités socio-économiques d'un pays ne sont pas valables pour tous les autres pays. Maanaam tey ñun Sénégal, lii suñu priorité économique bokkut ak Iran luy priorité économique am, bokkut ak réew mu mel ni Liban seen priorité économique, bokkut ak réew mu mel ni Amérique seen priorité économique. Même les réalités socio-économiques, sàkkantuma nag les réalités religieuses, les trucs de les conflits ak yu mel noonu. Kon ban pertinence lay am, ban pertinence lay am tey man ma dem importer ji benn combat boo xam ne les Kurdes ñoom ñoo koy xeex pour Kurdistan, ma ñëw di ko indi Sénégal di ko jàngal ay Sénégalais? Maanaam benn boroom xam-xamu kurde buy bind, mu am ay background de combat indépendantiste wala séparatiste wala ay combat idéologique wala religieuse ci Kurdistan, diggante Iran, Irak ak Syrie ak kenn xamul. Kooku bind téere, ma ñëw di ko jàngal ay doomu sénégalais, ban pertinence lay am ci loolu, lu dul bu fekkee damaa bëgg a diviser pour société sénégalaise bi à la Kurdistan? Lii rôlu état la, rôlu service de sécurité yi la ak service de sûreté yi nga xamante ne ñoom ñoo yore réew mi. Ndax boo ko jàngalee ku mel ni sama taalibe bi di Washi, moom xàmmeewu ci jànj ak joor, xàmmeewu ci lan la war a jël ak lan la war a bàyyi. Moom jàpp na ne sëriñam moo ko wax, cheikh na docteur moo ko wax, et par conséquent li mu wax moom mooy waxu Yàlla. C'est extrêmement grave. Moo tax daal nañu gën a def ndànk bu baax. Et comme ni ko yaakaar naa Irada moo ko wax sànq, lii di xew Mali gis nañu ko, te wallahi jombul jombul suñu réew mi. Bu ñu wax ne rek ay manipulation service occidentaux yi la ak ay France ñoo nekk ci ginnaaw nangam, mais service yooyee pour ñu mën a manipuler wala pour ñu mën a jaar ci benn mur dugg, dafay fekk mur bi xar ba pare. Maanaam si ndax pour mu am place ci mur bi wala unk bi, dafay fekk mur bi xar ba pare. Kon ardiya xisba boobu, maanaam cette terre fertile bi nga xamante ne nii moom la service yooyee di ñëw exploiter ba financer yenn groupe yi wala ba armer leen wala ba manipuler leen, fertilité boobu li koy jur mooy façon idéologie yu mel nii di jëmbat ci xolu xale boo xamante ne mënul bind turam de gauche à droite wala de droite à gauche, que ne sa mbokk bi nga doon bokk ak depuis bi nga nekkee xale wala sa wayjur bi la jur, waroo julli ci ginnaawam, bu dee waroo gungee néewam, waroo bu rendee xar waroo koo lekk ndax rendi bokkaalekat la. Kooku bis bu service occidentaux yi ñëwee jox ko ay armes, mën naa appliquer ay terro terro, parce que fekk na fertiliser nañ terre bi ba pare. Da ngay jëmbat rek, da ngay ji rek mu sax. Mais bu fekkee benn Cheikh Baye la wala benn Ousmane Fall, amul service buy mën a ñëw jox ko ay armes mu dem di appliquer terro terro ci kaw moroomi jullitam, parce que jàpp na ne amul raison bu war a tax mu appliquer ko ci moom, ndax idéologie am formaté wuñ ko façon boobu. Su d'accord ak nit ki, jàpp na ne d'accord ak moom, mais nulle raison mu war ko rey wala mu war a sulli bàmmeelam wala mu war a taal bomb ci kawam. Mais de l'autre côté, loolu lañ leen formaté. Donc aptitude à recevoir ce genre de manipulation wala aptitude à être manipulé boobu mu ngi fi.
Ils sont disposés à le faire. Ñax mi wow na ba pare, pétrole bi sotti nañ ko ci ba pare, booy kos almet mu tàkk. Et bu boobaa dina fekk béy woy mbuus, parce que ñoom danañ jàpp ne bu boobaa ci combat bu légitime la ñu nekk, te fekk wallahi combat bi légitimul. Légitimul ndax lan? Du yonentu bi moo ko jàngale, du Yàlla moo ko jàngale, mais benn waay bu amoon problème, ay conflit la woon, wala ay ethnie, wala ay problème famille ak ay alliance familiale, comme ni ko arab yi daan amee ci seeni tribu yi, mu bind ay téere, sukkandikoo ay aaya, déformer aaya yi ak interprétation yi à sa guise pour layal li nga xamante ne moom mooy action yi mu doon mën ci jamono joojee. Nga xam ne yow tey sa intelligence daf laa waroon na may nga contextualiser waxam jooju. Maanaam soo doon kunnite, soo gisee yenn wax yi nit ki wax ko, da nga koy placer dans ses contextes historiques ak ses réalités yi nga xamante ne moom la waa ji nekkoon. Ku mel ni Ibnu Taymiya, am na lu bari loo xamante ne wax na ko jamono bi mu koy wax, ay xeexu tataar yi moo tax mu ko daan wax. Bu fekkee nag jàngoo histoire, xam nga tey wax dëgg Yàlla, jaahil bu mel ni Wash xamul dara ci histoire, xamul xeexu tataar yeeg ak jamono Fatimi yoon yeeg jamono Salajiqa yeeg, xamul loolu, ça lui dit absolument rien du tout. Mais boo xamee tuuti histoire, xam nga asrul mamluki yi, xam nga asrul saljuqi yi, xam nga nu mu tuddati, croisade yi ak mooy xurubu salibiya yi. Benn boroom xam-xam bu nekk ci réalité boobu buy bind, ala foog bind mi dana am encre wala dana am reflet wu background boobu noonu, reflet wu background boobu. Pour vous donner juste un exemple bu xaw a terre à terre, un intellectuel sénégalais bu ñëwee di bind ci wàllu politique Sénégal diggante 2021 ak 2024, ala fokk dana am arrière-pensée de près ou de loin ak événement yi doon xew ci Sénégal, soit mu jël parti wu Macky Sall, soit mu jël parti wu Pastef. Et ala fokk bu jëlee parti bi wala mu jël parti bi, dana am ñeneen ñu ko critiquer, dana am ñeneen ñu bind tontu ko, dana am ñeneen ñu ko saaga. Donc ça va faire naître benn conflit. Même bu neutre, dana am ñoo xamante ne dañ koy tuddee neutre bi naa fekk nga. On l'a vécu ñun fii ci Sénégal, xam nañ li muy def. Léegi benn Ibnu Taymiya par exemple, wala benn Barbahari, wala benn Ibnu Fulan bu daan bind ci jamono ji nga xamante ne dafa am ay tension yu daan am ci dawlawu islam bi jamono jooju, wala ay tension yu daan am diggante ay ethnie ak ay groupe, wala ay tension yu daan am diggante yeneen empire yi contre l'empire musulman, muy bind, reflet boobu di ci feeñ, dina jël yenn, dana am tendance jël yenn aayawu Yàlla yi, firee ko noo xamante ne c'est pour défendre sa cause moom. Dina am reflet wu jël yenn xadis yonent bi, tourner ko noo xamante ne l'interprétation devient politique. Ils ont fait une interprétation politique. Léeg-léeg bu fekkee du ko ragal, du ko ragal Yàlla, bu fekkee nekkul ku ragal Yàlla, mën na sax sosal yonent bi, waxal ko lu mu waxul, inventé benn xadis ne qaala rasulullahi nangam. Mooy waral yi ngeen di gis nii léeg-léeg Ibnu Taymiya ne la xadis bi mu ngi ci Saxiixu Muslim, nga dem doo ko fa fekk. Waxuma ne Ibnu Taymiya ragalul Yàlla, loolu beneen domaine. Mooy waral nga gis benn borom xam-xam ne la xadis sàngam yonent bi neen nangam, nga wër ko ba bëgg a dee doo gis xadis bi, n'est-ce pas? Kon bu fekkee nekkul ku ragal Yàlla, amaana mën naa sax sosal yonent bi pour légitimer waxam moom, wala légitimer cause bi mu doon défendre. Léeg-léeg mu sosal ko sax ab isnaad: xaddasana fulaan qaala xaddasana fulaan qaala rasulullahi nangam, bu ngeen gisee Was na ngeen ko rey. C'est pour légitimer après ni mu bëgg a bu waree rey Was, n'est-ce pas? Nga dem wër xadis bi ci kaw suuf, doo ko fa fekk. Léegi ñun suñu ñëwee ci réew mu mel ni Sénégal, Yàlla dimbale ñu, ñu am ay kilifa yoo xamante ne ils se sont battus corps et âme pour def benn stabilité sociale. Bu leen jàpp ne lu yomb la, c'était pas facile. Wax dëgg Yàlla, quiétude bi nga xamante ne moom la ñuy dund ak stabilité bi ñuy dund, kilifa yi ko def dañoo sacrifier lu bare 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 bare. Léeg-léeg ngeen dégg ay jihaadu nafsi ak léeg-léeg ngeen dégg ay inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Maanaam boroom xam-xam bii bind loolu, léeg-léeg dina xam lu mu war a wax, waaye mu bàyyi ko ngir des causes. Dina xam benn affaire, mu bañ koo wax parce que xëy na daful mafasid al awla min jalbil masalih qawm. Maanaam dañoo noot seen bakkan, dañoo yar seen làmmiñ, dañoo yar seeni xalimba Fexe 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 ba gaal gi yegg si jàmm, gaal gi teer si jàmm. Te su leen neexoon ñu tàllal seen xalimba yi, tàllal seen làmmiñ yi, saaga ñi, bombardé kii, kenn dàqu leen wëy, kenn dàqu leen weser. Bu leen neexoon ñu bind ay lettre fii, taal révolté loo seen taalibe yi fii. Mais am na ci koo xamante ne sax ndeysaan, biñ ko defee liñ ko defee ba pare, lan la wax? Afawtu anil a'da'i turan, jéggal naa leen nii ñoom ñëpp. Maanaam du rek noon bi ko doon def la mu koy def, mais ba ci ki daan collaborer ak noon bi sax jéggal naa ko. Kooku nga jàpp ne fayut benn safara bu mënoon dund ci xol, bu mënoon tàkk ci xolu ay taalibeem pour nit ñi nekk si jàmm. Léegi ñu am politique ñëw, jamono indépendance ñëw, xeex politique yi nekk fi, Lamine Gueye, Senghor, Mamadou Dia, nangam nangam, ñu am fi ay kilifa yu modéré, ay kilifa yu intelligent, fexe fexe fexe, manœuvrer manœuvrer ba gaal bi yegg si jàmm. S'il a fallu donner le pouvoir à Senghor, ñu bàyyee ko ko pour que rek réew mi yegg si jàmm. Pendant 20 ans mu nekk fi, jëluñu, essayé wuñu coup d'état contre moom. Bon, je parle de façon générale, essayé wuñu nangam contre kii, na réew mi nekk si jàmm. Ñii bay nañ bay, ñii commerce nañ commerce, ñii julli nañ julli, ñii jàngale nañ jàngale, ñii dem seen église nañ dem seen église, nañ ñi nekk si jàmm. Mais après ñu ñëw ba cette génération là qui est devenue tellement médiocre, maanaam aussi médiocre que le mot que son nom l'indique, ñu ñëw bëgg a taal fitna ci réew mi. Au nom de quoi? Tout simplement parce que am na benn waay bu dem ci benn université, indaale benn xottu kees bu tudd doctorat. Au nom de quoi? Tout pays sérieux warul bàyyi loolu mu prospérer. Tout pays sérieux warul bàyyi loolu mu prospérer, surtout bu fekkee dañoo nekk ci jamono joo xamante ne l'information passe plus vite que le vent. Réseaux sociaux yi nga xamante ne ku nekk ci dugg, ku wér dina ci dugg, ku wérul dina ci dugg, ñi am dépression ñi ngi ciy dugg, ñu norme, les gens normaux ñi ngi ciy dugg. Am na dépression yuy nit ki di am, du mën a xàmmee janj ak joor ci wax, lu mu dégg mën na koo gëm. Léegi imaginez ku mel noonu dugg ci benn réseau social, tombeeg benn irada di wax benn affaire, mu jàpp ne li irada bi wax ni dëgg la, ay ca mu ne xaaral, il va mettre ça en application. Commencé benn paranoïa commencé di développer ci cerveau wam, mu commencé jàppee jabaram ji noonu, commencé jàppee frère am bi noonu, commencé jàppee tantam bi noonu, commencé jàppee yaayam ji noonu, parce que xëy jàpp na ne lim ñàkk ci àdduna yëpp, loolu ñoom ñoo ko xañ ndax bokkaale bi ñuy bokkaale. Maanaam da ngay dem ba jàpp ne dañ lay gëmloo ne sax Sénégal su delloo ginnaaw économiquement, bokkaale bi moo ko fi war. Maanaam bu gisee yaayam teg benn satala di jàpp, wala papaam takk benn ndombo wala benn téere baat wala benn téere loxo, mu jàpp ne bokkaale googu noonu papa ji di def moo tax famille bi ñàkk. De fur et à mesure cette paranoïa s'installe dans sa tête, il devient incontrôlable. Il commence à frapper les portes, il commence à claquer les fenêtres, mais un jour il commence à gifler les gens. Benn jour il va prendre benn paaka jam ko nit. Beneen jour il va aller dans les cimetières sulli sulli bàmmeel. Et malheureusement, on a des gens qui ne réfléchissent pas plus loin que le bout de leur nez. Maanaam xamuñu lu ñu tuddee long terme, xamuñu lu ñu tuddee court, moyen terme. Ñoom court terme képp lañ xam, tay tay la xew tey. En tout cas, ñi may déglu ak ñi ma nar a déglu ji, ñi may déglu ak ñi ma nar a déglu ji, faites très attention, faites très très attention. Bu leen jàpp ne da ngeen xam lu nit ñi xamul. Bu leen jàpp ne da ngeen a liir lu nit ñi liirul. Wallahi, lu ngeen jàpp ne liir ngeen ko, nit ñi liir nañ lu ko ëpp di dem. Lu ngeen jàpp ne mokkal ngeen ko, nit ñi mokkal nañ lu ko ëpp di dem. Mais dañoo dem ba jàng loolu noonu, xam ko, mokkal ko ba pare, jéem a am équilibre, jéem a am recul ak sens de nuance pour être en paix. Parce que yaakaar naa am na kenn ci kilifa Sénégal yi ku ñu wax ne moom moo ko wax, mu ne moom de xamul lu gën jàmm fii ak fa ñu jëm, xamul lu gën jàmm fii ak fa ñu jëm. Am na ñoo xamante ne hadis yi ngeen di génnee, yow xëy na tey nga koy soog a gis ci islam web. Yàlla xam na ne soo amul woon Google doo ko xam.
Ñoom dañ koo mokkal ca ajak jak. Auzu billahi min kalimati ana. Benn, il y a pas 2 semaines de cela, jour bi may waxtaan ak kenn ci mbokk yi fii, am na benn xadis moo fi indi ci Musannaf bu Ibn Abi Shayba, benn asar bi ma ko indee ba pare, nee naa asar bi depuis 2006 laa ko xam, te musuma koo wax ci live, musuma koo wax ci débat, musuma koo wax ci WhatsApp, musuma koo wax ci TikTok, te depuis 2006 laa ko jàng. Li tax ma jàpp date bi, ndax dafa am événement bu xewoon te dafa am rapport ak Imam Hassan, te boobu Imam Hassan mu ngi dund, te Imam Hassan 2008 la fi jógee. Moo tax ma ko fàtte. 2006 ba 2026 ma koy doog a wax, ça fait 20 ans. Am na koo xamante ne jour bi ma waxee asar boobu la koy soog a gis moom, te su amul woon internet bi ma ko waxee du mën a tàppe pour gis ko, wala maktaba shamila ci téléphone am. Donc faites très attention. Kilifa yii nii bind fii nii, fexe ba bëggloo nit ñi yonent bi, muccal ñu ci yenn fitna yeeg yenn problème yi. Wallahi dañoo jàng la ngeen jàng yépp. Plus que ça, ginnaaw bi ñu jàngee ba pare, Yàlla may leen leer goo xamante ne seen jàng gi dafa barke, ànd ak kashfu, ànd ak ilham. Waaye loolu yëpp ñu maanaam ñu fexe ba teetal ñu wuute yeeg mbëkkante yeeg yooyu, ne ñu daal li ëpp solo mooy xamal say farata, bëggal yonent bi, fonkal say waajur, fonkal say dëkkandoo, liggéeyal nga jaamu Yàlla, boo dee incha Allah Yàlla muccal la, jeex na. Lii lan moo ko dàq ngir Yàlla? Ngeen ñëw fii bëgg ñoo sonal ak Barbahari. Barbahari, xam ngeen lam naan def? Xam ngeen sa, est-ce que xam ngeen sa biographie? En fait, c'était quelqu'un bu daan dugg ci marché yi, ay taalibeem di saccager ay butiku jàmbur ak ay table jàmbur. Je vous renvoie ngeen dem ci xew ahdas yi daan xew ci jamono Barbahari ci téere taarix yi. Dem leen ngeen xool Ibnul Jawzi, dem leen ngeen xool Ibnul Asir, dem leen ngeen xool Tabari. Bon, peut-être pas Tabari sax, mais Ibnul Asir ak Ibnul Jawzi surtout, parce que ñoom ñoo ñëw après Barbahari. Dem leen ngeen xool yooyu. Mais ngeen indil ñu sa gars anarchiste là bi nga xamante ne dans sa tête il n'était pas stable, maanaam il n'était pas seul dans sa tête. Ngeen ñëw di ñu jàngal téereem ci Sénégal pour ngeen fabriquer ñu ay Barbahari yu ndaw. Pendant ce temps, yéen a ngi fi bàyyi Tazawudu Sigaar, yéen a ngi fi bàyyi Nahju Qadaa il Haaj, yéen a ngi fi bàyyi Ruuxul Adab, yéen a ngi fi bàyyi Faakihatu Tullaab. Nga xam ne nit ki da koy jàng nekk nit ku normal. Maanaam xoolal ci Ruuxul Adab, bàyyi lim lay wax: bu la Yàlla nattoo ci ay fitna ak ay musiba, na nga muñ, bul jàpp ne jeex na, bul jàpp ne danga war a désespérer, incha Allah Yàlla dina la bettee xéewal. Xoolal lim lay wax: boo gisee jalaal, bu la Yàlla nattoo ci ay mazahiru jalaal, na nga muñ te nga santee ko mazahiru jamaal yi la Yàlla xéewalee woon avant loolu. Xoolal lim lay wax: boo toogee di wirde, na nga teewlu comme ni ngay teewloo sa sëriñ dafa nekk ci sa kanam toog di la surveiller. Maanaam lii naka la koy nit di jàngee di nekk nit ku déstabilisé wu? Da nga koy jugee nekk nit ku normal. Bu fitna amee nga jël ko avec philosophie, bu teranga amee nga jël ko avec philosophie, xam ne tu n'es au-dessus de personne. Te ni nga ko fekkee ci Ruuhul Adab, noonu nga koy fekkee ci Nahju Qadaa'il Haaj. Wala taqul li ahadin kazabta aw qulta ghayra al-haqqi aw axta'ta. Bul sax wax kenn ne ko fen nga wala wax nga lu dul dëgg. Fexeel modérer sa langage, fexeel booy wax ak nit ànd ak yaru taalibe. Mais demal nga xool Barbahari lan la lay jàngal, c'est l'opposé de ça. Bul toog ak kii, bul weet ak kii, bul bokk ak kii yoon. Léegi ñun, dans ces deux modèles de société, ban lañ ci bëgg? Est-ce qu'on veut un modèle de société de Barbahari wala un modèle de société de Nahju Qadaa'il Haaj? Man, j'aurais préféré un milliard de fois modèle de société wu Nahju Qadaa'il Haaj ak Ruhul Adab que modèle de société wu Barbahari qui est anarchiste. Arrêtez, arrêtez pendant qu'il est encore temps. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen